Waxtu julli jot, foofu dañuy seet bu ko leeree ne julli bi du ko yàqal dara, dara du ko ci fekk. Te jullit ñëpp buñ maase woon ci loolu, waaye jullit ñi am na lor yu bari yu leen dal te ñàkk a maasee koy waral. Ñii di ko def, ñii di ko def, ba ñi ko dul def, ñi koy def dal di néew doole ndax ña ko ñee di def, waaye lu war la moo waroon am. Bu ko leeree ne du ko lor dara, lu mu jàpp daf ko war a bàyyi julli. Lor ji mu koy lor nag mi ngi aju ci nag laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Jaam ñi yemuñu foofu ngëm. Am na ñoo xam ne seen ngëm àgg na ci donte dañ leen di dàq seen place it faw ñu julli. Du ñëpp, néew. Kon kenn ku ci nekk am na lor ji foo xam ne fa la sa kàttan mën a yem, sa ngëm fii la la may, foofa ngay yem. Loo ca wàññi nag Yàlla xam na ko. Boo gisee ñu ne Yàlla kum layool yey la, ndax santul nit ki lu dul lim man, waaye li nga mën lépp boo ci wàññee bën bën puta fee condamné. Kon li nga mën lépp na nga ko def, loolu la la Yàlla sant. Cas yi nag dafa bari, kenn mënul envisage ñëpp expliquer ko, waaye jullit dina xam ne lii devoiru Yàlla, Yàlla mi ko parce que ñëpp xam nañ ko.
Bon, pour les jeunes, mais
Na def benn proposition wala xam ne dama leen koy gaaral rek. Mbiru diine, rawatina mbiru julli, am na délicatesse bu ci nekk boo xam ne laaj na ittewoo. Man damay proposer, bu leen neexee, bu ngeen mënee am ay classe wala béréb yoo xam ne mën nañ leen. Ñëwagul de, des na. Parce que du ñëw ak seegul. Simple na nii ci gis, waaye yombul, lu jafe la, ndax njuumte yi nañ koy làqarcee fenn fu fi nekk ci phase prière yi ba muy jeex, ci tàmbali ba fa mu yem, bu ci nekk am na nuñ ko war a defaree, te dañ koy laaj ëllëg. Koor noonu ak bépp fii daal defe naa ne moom éliminé.
Baax na, baax na, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw.
Ñëwaat na, waaw. Bu ko defee, bon, laaj benn bi moo di
njëriñu ndax ki gaañu kenn mën na ko ñaanal lu ko jëriñ wala déet?
Waaw.
Kenn mënut a jëriñ kenn dara daal.
Kenn mënu la jëriñ kenn dara moom soxlawul di wax. Laaj la boo xam ne tontu nañ ko daanaka téeméeri yoon. Nit niñ ko mën a jëriñe ci dundam, nañ ko mën a jëriñe ci dee ma ko raw. Sallallahu alayhi wa sallam nee na néew ci biir bàmmeel mu ngi mel ne ci suux ci géej, pexey boppam jeex na, négatu lu dul ku ko soqali. Kon it néew bi ci bàmmeelam négatu lu dul ku ko ñaanal. Mën nañ leen ci indil téeméeri hadis ak téeméeri xew-xew. Doomu aadama ba ko Yàlla sàkkee dugal ko ci boor doomu aadama yi muy doomu aadama la wékk mbiram yi ci ëpp ci doomu aadama. Nit lépp lu mu am ci nit la ko jële, lépp lu mu am ci moroomam nitam la ko jële. Ba mu juddoo nit a ko for, réew li ko sang ko, nit a koy tudd, nit a koy feral, nit a koy sang, nit a koy wat, nit a koy defal lépp, nit a koy jàngal lu mu xam, gisul Yàlla, déggul Yàlla, lépp lu mu xam ci Yàlla, na muy jaamoo alxuraan ak lépp, nit a ko koy xamal. Kon nit mënul jëriñ moroom ma, erreur bu ko gën a rëy amul fenn, ku xamul daraa koy wax. Lépp li nga xam li ci ëpp njëriñ ak li ci lu la ci jëriñ lépp nit ci nit la ko jëlee. Nit la jàngal alxuraan, nit la xamal na ngay jullee, nit la xamal Yàlla ne la Yàlla am na, nit la xamal ne la yonent am na, ndax gisuloo leen, dégguloo leen. Nit la jàngal alxuraan, nit la jàngal hadis, nit la jàngal fiq, nit la jàngal tawhid, jàngal la tasawuf, nit la xamal na ngay jullee, na ngay woore, lépp loo def nit la ko defal. Boo fi jógee, lu waral ñuy jullee néew? Néew bi jëfam jeex na, nga di ko wutal, di ko sàkkul ak njëgg. Bi tëdd sa jaam la, sa doomu jaam la, sa doomu jaam bu jigéen la. Daana seede ne amul benn boor buur bu dul yow. Yow dong dong amuloo ku la bokkaaleel. Loolu lu tax nga di ko ko seedeel? Bu nit mënu la jëriñ dara moroomam, kon loolu lu muy jëriñ? Xanaa Yàlla war xam na ne ndax nit ki lii bu ko seede woon wala seede wu ko. Seede na ne Muhammad sa jaam la, di sa ndaw loo yónni, yaa ko gën a xam. Su fekkee ne daana rafetal, Yàlla na nga dolli rafet rafetam yi, kooku jëriñuloo ko. Su fekkee ne daana rafetal, Yàlla na nga dolli rafetam, rafet rafetam yi. Su fekkee ne daana jëf jëf yu ñaaw, Yàlla na nga ko jéggal jëfam yu ñaaw yi. Loolu njëriñ loolu fu mu yemi?
Ñu bañ ko ba ne duhaul mumini lil mumini an zahri ghaybin la yarudduhu llahu, ñaan gu jullit ñaanal moroom jullitam ci fàddoom, maanaam teewul mu fàttali ko rek ñaanal ko, suñu borom du ko delloo. Kon nit ki bu mun la jëriñ moroomam, kon ñaan gi lu muy jëriñ? Nit ki waaw, dinaa ko àgg kay. Ma di la xamal ne waaw, nit bu mënul jëriñal moroomam dara, ku ko wax weddi na wax Yàlla, waxe na weddi na wax yonent bi, ndax rammu suñu borom a ko saxal ci Alxuraan, yonent bi saxal ko ci lu ëpp 100 hadis. Sallallahu alayhi wa sallam xamle na ne yonent yi daañu rammu, malaayika yi daañu rammu, ulamaaw yi daañu rammu, awliyaa yi daañu rammu, ba ci jullit ñu baax ñi saalihoona yi sax daañu rammu, doom ju ay waajuram gërëm sax dana rammu. Hadis bi nee na yowmal xiyaam ñi dugg àjjana nit dana ci sëppu ci miirub laaraaf bi séparé àjjana ak safara, yër gis ci nit koo xam ne ko: "Ey yow, xàmmee nga ma?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Yow de am na benn bis nga dox ba mar, man maa la may ndox nga naan, ndax dooma saraxul, dooma ñaanal sa borom mu jéggal ma ma génn?" Mu ne ko: "Yow li nga def ba suñu borom indi la fii, ndax ñeme naa ko?" Mu ne ko: "Dimbali ma rek." Mu ne suñu borom: "Man de jaaxle naa, kii de am na xaq bu ma ko ameel, ndax mas na maa mar, mas naa mar mu may ma ndox, wala aajo sàngam mas na ma cee dimbali." Mu ne naa la wax ndax nga jéggal ko, te man ñemewuma laa wax dara. Mu ne ko: "Ah kay, danaa ko jéggal, jéggal naa ko, na génn." Nit mënul jëriñ moroom ma dara. Nit mënul la jëriñ moroom ma dara, ëpp nay wax. Dama ne yóbbu nit àjjana ak soppi nit muy yonent, ku dul woon yonent, lu ci gën a yomb? Moussa bi mu taxawee ak suñu borom ne ko: "Haaruna axi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kasiran wa nadkuraka kasiran innaka kunta bina basiran", dafa ne ko: "Qad uutita su'laka ya Moussa." Haaruna nekkul woon yonent, waaye bi Moussa bi ko suñu borom yónnee, mu ne ko: "Sama lamiñ dafa taq, te fee nga ma yónni reyoon naa fa nit, te ragal naa bu ma fa demee Haaruna mi sama mbokk la, noo bokk ndey ak baay, boole ko ci sama mbir, mu nekk yonent, di ma dëgëral, di ma dimbali." Mu ne ko: "May nañ la li nga laaj." Haaruna daal di nekk yonent. Am na yu bari yoo xam ne dëgg la, boo xam ne ku teg safara ma dugal ci sama loxo ci ne dëgg la, te du ma leen ko wax mukk, ndax du ngeen ko gëm, du dugg seen bopp. Suñ borom li mu feeñal, li mu feeñal bu dee benn, lim nëbb 10,000 milliards la, yoo xam ne jaam ñi duñ ko xam lu dul yomal xiyaam. Sallallahu alayhi wa sallam nee na yomal xiyaam jaam dana taxaw ca kanamu balance ya, ñu peese yiwam mu bari lool. Kii ñëw ne ko: "Amee loon nga ma bor, fay ma." Ñu tibb jox ko. Kii ñëw ne ko: "Saaga woon nga ma." Ñu tibb jox ko. Kii ñëw ne ko: "Xasoon nga ma." Ñu tibb jox. Kii ñëw ne ko: "Jëwoon nga ma." Kii ne ko: "Seetaanoon nga ma te man maa dimbali, te xàq jullit ak moroom ma loola xaju ca." Ñu tibb jox ko. Kii ne ko: "Tong woon nga ma, daa nga ma romb daaw doo ma nuyu." Ñu tibb jox ko ba mu jeex takk. Keneen ñëw ne ko: "Ah, man kat amee loon nga ma bor, fay ma." Mu ne: "Ah, amatuma dara de." Kooka ne suñu borom: "Kii ameel na ma, te yow ku maanu nga, na ma fay, ndax gannaaw baahima yi sax ku ci sax béjjën, sa morom saxul béjjën, nga mbëkk ko fii, bu yemal xiyaamee moom ma saxul woon béjjën la ñuy saxal béjjën, yow ma saxoon béjjën ñu dindi say béjjën, mu mbëkk la na nga ko mbëkke woon, ñu soog loo ne def ngelaw ngeen naaw, ndax baahima yi ñoom kenn du leen topp, kenn toggu leen jëf, duñ dem àjjana, duñ dem safara, waaye kenn ku ci ameel sa morom xaq da nga ko ko fay ci maandug suñu borom tabaraka wa taala. Kii na ma fay." Suñu borom ne waa ji: "Ah, moom deseetul dara de." "Ah waaw, waaye man de baaluma ko." Suñu borom ne ko: "Toogal." Mu toog. Mu ne ko: "Téenal xool asamaan." Wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la de. Mu téen ne ko: "Loo gis?" Mu ne: "La ilaha, kër gii ma gis day, man de xaw ma ban yonente ko moom wala ban malaayika, waaye moo gën a texe ci moroomam yi." "Waaw, ku ko moom?" Mu ne ko: "Ki am njëgam." Mu ah, kër gi kenn dafa mën a am njëgam. Mu ne ko: "Yow de am nga njëgam." Mu ne ko: "Man mii am naa njëgam." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Luy njëgam?" Mu ne ko: "Nga baal sa mbokk mii." Mu ne ko: "Su ma ko baalee moom kër gi?" Mu ne ko: "Waaw waaw." Mu ne ko: "Baal naa ko." Mu ne ko: "Jàppal ci loxoom, ngeen aji dem, ngeen ànd dem àjjana." Sallallahu alayhi wa sallam ko nekk bi. Yërmande suñu borom yaatu na yaatu goo xam ne bu ko doom aadama yi xamoon dana kii, waaye nag mbugalam itam akuk maandoom rëy na rëy goo xam ne diis na diis goo xam ne bu ko jaam ñi xamoon. Waaye dama ne Nit ku xam-xàmmee ñëw ne àttan naa lii, yen leen ma ko, te xam boppam, xam diisaayu li muy yenu, ka àttanul 2 kilo, bu ca yoonam nekk, na ko bàyyee ko yenam, bu ko yenee loosam dem moo koy yëg, bu ko yóbboo fa mu ko jëme mooma affaire ma. Boo demoon ci àll bi ba janloo gaynde, ñu ne fii de gaynde jegewu fi, nga ñëw ne gis naa gaynde, ñu ne déedéet, prouvé na noo gis nga gaynde, mënuloo ko prouvé, waaye yow mi gis gaynde, yow amuloo sikki sàkk ci ne moom gis nga gaynde moom yow. Yu bari noonu la demee, mënuloo koo démontrer, te yu bari sax dañoo tere ku ko démontrer, yenn yi kenn mënu koo démontrer, waaye ki dem ba am ci yaqin mu wóor ko moom, wóor goo xam ne gi ni mu ko wóoree ne fukk a gën a bari benn la ko wóoree, du ci am sikki sàkk mukk. Noonu la mbir yi demee. Li gën a gàtt, suñ borom mas na rey ñi mu bindoon ñëpp ci kaw suuf ngir benn jaam, muy Noox alayhi salaatu wasalaam. Kon ku ne doomu aadama yi ëppalante wuñu wala mënante wuñu wala ëppante wuñu ay sañ-sañ ak mën-mën, da ngaa xamul. Ndax fii ci àdduna rek buñ seetee daa gis na lu ci ne amul lu ci lenn lu ci Yàlla yemale. Ñii dañuy am kàttan ba mën a yëkkati 100 kilo léegi, ñi nga xam ne mënuñoo yëkkati 2 kilo, nga xam ne ñooñu de seen kàttan ëppante na. Ñii wér bay tëb di dal, ñii ñu di leen doggale, xam nga ne ñooñu de seen wér ëppante na. Ñii njool ba rus a génn, ñii gàtt ba rus a génn, ñii gudd fan ba dund romb 100 at, ñii juddu dee, ñii ñàkk wërsëg ba nga xam ne duñ noppalu ci liggéey te duñ am dara, ñi nga xam ne duñ sonn mën a dundal seen 100 moroom 10 at, 1000 at. Te Alxuraan nee na wala laaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan, alaxira kat ca la ngën a rawante ba rawe, ca la ëppalante ba rawe, ca la lépp rawante. Kon nag ku dégg Alxuraan da nga xam ne suñu borom buur la, ndax moom dafa libre, lu ko soob def, amul benn régal bu ko tënk, te tabeem yemiwul fenn, te du jeexal dara, te lu ko soob lay def. Kooku nag ku mën a xam lu muy def ak lu mu dul def, ku ko umpale rek. Fekk na nag diina dafa yaatu, géej la, géej goo xam ne ay tabaqaat la, tabaqa bu nekk ak ña ca nekk ak fañ ca nekke. Bañ ko ba ku mënul awliya yi sax bokkuñu ay naanin, bokkuñu ay doxalin, kenn ku nekk ak sa méthode, kenn ku ci nekk ak fa la Yàlla féetale. Suñu borom tabaraka wa taala dafa sàkk jagle, dana fekk sax kii gën mu may kii ñu gën lu ëpp la may kee gën. Cheikh Ahmad Tidiane nee na radiallahu anhu, toog na ay taalibeem toog, diw sàngam, ma gis la ko Yàlla dencal ca àllaaxira, te nekkul nit ku mel nenn lu dul nit ñi daj àdduna. Ay diw, li la Yàlla def, xanaa dooma ci may? Maanaam di xamal nit ñi nekk nag lu rëy la ko suñu borom dencal. Suñu borom kumpaam yi jaam mënu koo xam. Li gën a rafet te gën a jub mooy maandu. Suñu borom tabaraka wa taala ci jagle li ma waxoon ne li arab yi wax yuuliju nahaara yujadu fi nahri maa laa yujadu fil bahri, da nga fekk ci dex loo xam ne doo ko fekk ci géej. Géej sax moo gën a rëy, waaye dex am na lu géej amul. Seydina Omar, suñu borom may na ko mbedd mu mu soobu seytaane daw génn, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom mayu ko loolu, te moo ko gën. Bu yomal xiyaamee Moussa rek ay sax sikkim, keneen du sax sikkim, suñu borom ko jagleel leneen la. Jagle yi sax buñ ko dee lim rek fi la nuy fanaan yendu fi du jeex. Suñu borom lu ko soob rek la jëfe, lu ko soob. Am na boo seetee Qutul Qulub li Abi Talib al Makki nee na inna lillahi ibadan law saaluhu an la yuqima saata lam yuqimha. Suñu borom am na jaam ñoo xam ne buñ ne ko woon nga la bu saa taxaw mukk, suñu borom fomm yemal xiyaam. Mu ne inna lillahi ibadan, ku koy wedd na seet Abu Talib al Makki moo ko bind, te ci rijaalullahi la bokk. Suñu borom sàkk na jaam ñoo xam ne bu ñu ko ne woon baalal Iblis mu baal ko. Kenn mësu koo dégg. Mënuma nangam kenn mënu ko, aw ma nangam kenn amu ko, xaw ma nangam kenn xamu ko, dara gënu ko di ndof. Gisuma nangam kenn gisu ko, du yoon. Dama bëgg nun jaam ñi nan yem fan war a yem, nan julli woor, nat muuru koor, matal charte l'islam yi, kenn ku ci nekk nag nga nekk ca la la doy rek. Kenn ku ci nekk rek na nga nekk ca la la doy. Bu ko defee kenn ku nekk sa xel dana dal. Bu yemal xiyaamee Yàlla suñu borom àtte jaam ñi, moo moom loolu, loolu wàllam dong la, du wàllu keneen. Wàllu suñu borom la, du wàllu keneen. Beneen jaam mënu koo àtte. Beneen bi.
Li gën a li daal mooy doomu aadama mën na jëriñ morom ma, daanaka njëriñi doomu aadama yépp yépp daanaka sax mën nga ne ku dul Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci sa moroom jaam la ko suñu borom def. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax suñu borom nee na ko wattabi millata Ibrahima hanifan, toppal yoonu Ibrahima. Kon doomu aadama mënu la génn doomu aadama yi, njëriñam ak léppam ginnaaw Yàlla ci la ko Yàlla def. Suñu borom sax nee na tabaraka wa taala, sama jaam bi lu ma ko defal, bu ma santee te santul ka ma ko jaarale ci loxoom, santuma. Kon nag Yàlla li mu indi ci àdduna lépp daf koy jaarale ci loxoy jaam, ba ci texe gi ñuy texe ëllëg daf koy jaarale ci loxoy jaam. Ndax ki la xamal Yàlla, xamal la sharia, xamal la Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, xamal la alquran, noonu mu la ko xamale, mu defar sa diine. Ni may waxee ne ulama yi ñoo amee loi yi, awliya yi ñoo amee xaqaa'iq yi, ñoo amee kumpa gi nga xam ne yomal xiyam rek lay feeñ, yomal xiyam rek lay feeñ. Dañ na law kushifa sirrul wali la ubida, bu ñu wuññi woon mbootum waliyu, doomu aadama yi dañ koy jaamu. Ndax lu tuuti li mu feeñal ci Isa rek, ci lu niróo ak mbiri doomu aadama, bari na ñu ci réer, loru ci ba teg ko doomi Yàlla. Kon nag doomu aadama lu néew a xaj ci boppam, yu bari mënu koo dégg. Waaye nag ñu xam ne rek nag fu nu lu nu xamul, nu xam ne suñ xamama fa àggul, suñ xam-xam fa la yem rek, noo yem fii rek, àggunu fa. Kon waaye nag nu am maandu rek, bàyyi noona rek, boo ëllëgee lépp dana feeñ. Ñaareel jeex na laaj.
Jeex na.
Ci waa ji kooku, waaw. Ah, waaw, waaw, waaw. Monsieur Sène, directeur. Aleykum salaam. Sène, jërëjëf. Bismillah. Ana kii ba, micro ba am nga moom, waaw.
Ñu xaw a dégg tuuti, ñu xaw a dégg.
Waaw, waaw. Sallallahu taala wa sallam. Yaa ngi dégg, dégg bu baax, waaw.
Ndax ñu nekk léegi ñoo def ci biir dëkk bi ne lislaam mu ngi koy wax ak valeur. Te ñun jullit yi war nañu mën a màggoo booloo ci def mbooloo mu mën a def opposition pour mën a am
Waaw.
Saa yu ñu toog bi ak Sénégal xam na wax loo xam ne bu ñu ñëw day xel te réew mi réew jullit la, kaa leen jullit Yàlla ne leen ci ne tey waroon na gën a def.
Waaw.
Lii nag li ko waral mooy suñu éducation bi ñu am dafay commencé perdre valeur, parce que léegi xale yi yar leen diine, mag ñi seen moo tax diine bu léegi mu réer, moo tax léegi ñu bàyyi. Ndax dëgg la sax li ci colon yi bàyyi woon dañuy ay tubaab. Daal di rek école des filles, école des garçons.
Waaw.
Léegi nag ñu ngi jëlee ci suñu bopp. Dañoo jël jigéen ñi góor ñi boole leen jàppale.
Waaw, waaw.
Éducation religieuse dafa war a am ci biir école. École privée catholique diine bi dañ ko jeex. Éducation nag ak xale xaw ma ci démocrate la bokk, xaw ma ci laïcité la bokk, mais parce que ku ci jël ci sa tool tuuti rek nga daal di def beneen parce que biir éducation rek loo xamante ne war nañ cee mu jëlee mën na léegi ñu wax léegi am na solo, am na lu doon laajte ñu wax.
Waaw.
Xam nga ni ñun suñu bopp ay jullit nañu jël suñu bopp delloo ko.
Waaw.
Bu doon fekk ba tey wax nga teewal suñu borom.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Très bien, alhamdulilah. Ku ci tegoon fi?
Jërëjëf Xaadim Ababacar. Léegi ñu jàll ci Mansour Boye.
Très joli. Waaw, am na solo. Aleykum salaam.
Li wax vraiment ci état yéen moom gën a rafet war na ko toppatoo ba tax na jotaay bu mel nii, jotaay boo xam ne voilà, maa ngi félicité organisation yi. Bon, question bi mooy sëñ Tall. Man dafa daan dégg sëñ Tall rek.
Waaw.
Xam ne tey nag moom maa ngi teewul na moom léegi nag vraiment problème parce que micro bi daal bu fekkee ne mais bu fekkoon ni doon nañ ko préparé ay téere ko mu dugg ci biir rek boo soxlaa dem ci téere ba
Wax na dëgg. Wax na dëgg. Wax na dëgg, wax na dëgg.
Boobu mooy première question. Deuxième question bi mooy boo xoolee léegi actualité pays occidentaux yi, maanaam réaction jullit mënoon ko dara lool, ndax am na benn réaction bu wuuteeg jaamu Yàlla boo xam ne jullit yi war nañ organiser pour mën a def front contre loolu seen doole leen Yàlla jox te jaarale ci islam ba mu affirmé bu baax. Loolu mooy ci woon.
Jërëjëf, jërëjëf, jazakallahu xayran.
Bind.
Bu njëkk bi. Waaw.
Dañu alxazu fikri yi rek.
Lim njëkk a wax question wu conférence yi def di ko bind.
Pour ñu bañ naa dagg. Pour ñu leen wax nit ñi ne 2 heures jot, pour ñu bañ a fee gën a téye, ndax 2 heures jot na.
2 heures jot na. Waaw, mën nga ko wax.
Waaw, mbooloo mi ngeen baal nu, dañu wax ne léegi ci kaw bu sëñ bi noppee ci wax ji, xëy na niñ ko bëggee woon yëpp duñ ko mën ndax coupure bi fi amoon ak yooyu. Te gis nañ ne itam heure bi jot na, 2 waxtu moom jot na fii mu nekk. Ñeneen ñi laaj itam, képp kuy laaj sa laaj bañ a gudd, ndax léegi 2 heures moins 10 lañ wax léegi ne jot na, fu ñu bañ fee téye sëñ bi lu gën a yàgg. Ngeen baalu nag ci loolu.
Laaj bu njëkk bi bu am solo la, wax na dëgg, yàgg naa ko xalaat, am na ñu bari ñu ma ko suggéré, moo di conférence yi bare na, nit ñi gis nañ ne am na njëriñ, maanaam suñ ko bindoon mu nekk ay brochure yoo xam ne dañ koy commercialiser ngir def ko prix bu abordable ngir ñëpp mën koo am. Nga xam ne lu ñu wax, comme ni tubaab di wax ne lu ñu wax day naaw, lu ñu bind des. Nga xam ne nit kon waxtu bu ko neexee rek mën na delloo si conférence bu ko neex, mel ni daf koy dégluwaat. Ba loolu tax na sax am na benn la daayira des étudiants de Dakar demoon nañu ba jël cassette yi di ko transcrire, di ko bind, ba bind nañ ci ay yenn ci conférence yu bari, waaye àggul fii sax ci Louga it. Am na fi ñoo xam ne ñoom it jógoon nañ, ñoom Ablaye Diop ak maam Thierno Thiam, tàmbali woon ñoom it di ko transcrire, waaye ñoom it xaw ma ay ñetti conférence ak ñaar yu mel noonu lañ ci def ci. Ndax man toujours ñaare bu may def conférence bi, grande ligne yi rek laay noté. Waaw, li ci ëpp du ma ko bind, dama koy wax noonu rek, ba tax na duñ mën a fabaat li ma bindoon. Daanaka ki koy yër du ko jëriñ lu bari, dana xam li di ko xam. Bu fekkoon nag dañ koo bindoon, mooy xalaat bi nga xam ne ci la njëriñ li ëppee. Man yàgg na ma di toog jotaay yu mel nii, conférence ay at la, kaset yi sax léegi da nga gis ko ne am naa ci 100, 100 ak nangam, ñi am si 60, ñi am si 40. Defe naa ne bitim réew sax nag la gën a bare, tax ñooñu nga xam ne dañoo nekkatul Sénégal di namm réew mi ak di namm diine ji, ndax dañuy jaxasoo nekk ci nit ñi leen di wër, di nit ñoo xam duñu niti diine, dañuy xër ci dégg lu jëm ci diine, ñoom ñoo gën a bari sax ñoom luñ ci am. Fekk na it am ñeneen ñoo xam ne dañ ma wax ne conférence yi sax moom amul moroom, ndax bande yi moo ko gën a dimbali, boo ci bëgg a dégg boo ko jëndee dégg ko, waaye bind itam ay brochure dana ci baax. Kooku itam am nañu koy wax. Xëy na bindaguma lu bari yi ci ëpp lu dul conférence, ay traduction ci ëpp.
Waaye yooyu yëpp du loo xam ne lii xalaatuma ko wala fasuma ko yéene. Fekk ne dañuy ñaan Yàlla dund gu gën a yàgg, ndax xëy na conférence yi sax mën naa am léegi jamono dina ñëw boo xam ne du ma mën di ko defati, sama jot ak sama mën-mën du ma ko mayeeti. Waaye xëy na bind bi boobaa ci stade bind am na sax naar yoo xam ne yu jóge bitim réew ñu ngeen fi semaine culturelle bi noo amee ay jataay ñoom waxtaan, dañ ma doon laaj ndax yaa ngi bind, yaa ngi bind lu bari wala déet. Bu bay dama leen a xamaloon ne bind moom dañ koy jubloo yeete ak yokk xam-xamu ñeneen ak wane sa xalaat. Waaye ñi nga xam ne ñoom ngay bindal daf mel ne pédagogie la, nga seet li ñu gën a aajowoo. Ma gis ne maanaam notion première, notion yi élémentaire ci diine la ñu gën a aajowoo. Ma gis ne am na yu bari yuñ ci bind, ma ne kon njëkk a traduire yooyu nga xam ne nécessité la, ma njëkk koo traduire ba ñu mën a xam li ci nekk ba noppi nag ma soog a bind. Noonu laa ko gisee woon. Leen waaye xalaat bi ngeen am, am naa ko, maa ngi koy ñaan Yàlla. Xamal leen ne leen danaa di def ay conférence, danaa di traduire it ay ouvrage yoo xam ne dañ koo def ci loi islamique pour di xamle sharia, li Yàlla digle ak lim tere. Loolu itam alhamdulilah, yaakaar naa ne xëy na li ma ci defagum ba tey ma gis beneen boo xam ne moom it laaj na loolu, waaye fi nu toll maa ngi woon ci stade ba tey conférence yi nga xam ne daanaka ci laa tàmbalee woon, waaye li ma ñaan Yàlla mooy ci diir bu bañ a yàgg li ci tegu di bind rek, ba defee conférence yi nag léegi dana mën a wàññiku. Xam nga sax dana di amati wala déet, xëy na léeg-léeg ay causerie ci ay yenn di jamono mooy laaj.